Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application TapTap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochain transfert. Së të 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 Tap Tap Send daal mooy bomb.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, jul sant bi, di sant sama ñaari waajur, di leen ñaanal fee ñu nekk, Yàlla nañ gënal fi ñu jóge, ak bépp waajur ak bépp tamit aji daw, Yàlla na Yàlla xaraa àjjana. Sama waajur ñu fa fekk, ñu ko fekk ñëpp, Yàlla na Yàlla xaraa àjjana. Aussi di santaat waa Thiaroye gépp, ah, bàyyuma kenn. Waaw, Lamine, yow Lutte TV tamit sant naa la, gërëm naa la, di bëggee ñëpp nag, muy mafia yi fi nekk yëpp, xam nga, mafia xeer bi, mafia patt bi, xam nga, CFA bi, xam nga, les hommes ñàkk jariñ, ak bépp autorité bu nekk fi, ah, ak menuisier yeeg ouvrier yi daal, bàyyi ma kenn, muy chauffeur kalando yi, chauffeur super yi, dawal ko saret yi, bàyyi ma ne, parce que man am na lu ñu liggéey ci man. Di sant nag sama coach Aline Fall, di ko ziar bu baax a baax, di jiital si nuyoo yi nag fans club yi, sugu Ali Koura, ñoom ñoo yor, xam nga, les patt bi, ah, mafia patt bi. Di ziar nag mafia CFA, ñoom lamp ak ñoom ñëpp. Waaw, di sant nag immigré yëpp, ah, waa diaspora bi yëpp, maa ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, man la ñàkk jariñ, ah, écurie Thiaroye mbooloo, ah. Waaw, écurie Thiaroye mbooloo am 21, bii ma jëm mooy 21 combat, ah. Waaw, bii ma jëm mooy 21 combat, 15 victoire ci bii ma jëm, ah. Waaw, 5 défaites, benn combat bu avorté quoi. Waaw, combat bu avorté, waaw. Sama diggante ak Alioune Seye la. Waaw, xam naa ko, xamul làmb quoi, parce que làmb tax ma xam ko, kon xam naa ko xamul làmb. Xamul làmb mooy làmb tax ma xam ko, kon làmb ñu boole, kon xam naa ko en tant que mbër rek, waaw. Waaw, ci bëre làmb moo ëmb lépp, ah. Ci bëre li mu am moom sax man liggéeyantu ma, parce que tax mooy ndam moo ma intéressé ci moom, boole ñu nag moo tax ma wax sax lii nii, ok. Waaw, wàcce moom daanaka pare nañ, ah, parce que lu des daal une semaine ak quelque moom, loolu moom te nga wàcc ko ay 2 ans, un an et quelque dafa yàgg. Kon boo paree ba ma am, yaakaar naa dootoo pare te lépp, parce que guerre ci jàmm lañ koy préparé. Kon jàmm mi ngi doon am, préparé naa ko. Kon bu ñëwee nag si jixaat bi, fight bi, ma wane sama bopp si kàttan suñu borom, waaw. Le 12 décembre, si kàttan suñu borom, li fay am yëpp maa koy def. Maay dugg si mu neex, maay dugg si mu neex. Amateur yi xam nañ maay dugg ak sama slogan mu neex, ma jaagar jaagar mu neex, ma bàkku mu neex, ma dugg dig géew def li may def, yëngal mu neex, ma jàpp ko, duma ko, daan ko mu gën a neex. Kéwél, ma jàpp ko, duma ko, daan ko si kàttan suñu borom, incha Allah rabbi. Waaw, pànk moom loolu jaaxal ma. Kuy toog a ñàkk naa ko ñàkk ki ngay bëri dafa pànk moom, mooy géej gi am na ndox, waaw. Waaw, déggoo li ma la wax, pànk moom mënumaa jaay, matumaa jaay, waaw, parce que boo ma xoolee sax man rek sama jàkkaarloo rek, ku ma xool xam ne pànk ngi nii, parce que damaa saf sàpp ak làmb, waaw. Waaw, wax ji bëriwul, man nag wax ji mën na bëri, ñàkk a bëri, parce que làmb ji laajul wax ju bëri ci sama côté boobu. Wax lu néew, jëf lu bëri, si kàttan suñu borom laax. Lu mu def daanu, lu mu def daanu. Su sànnee baaraamam daanu, mi ngi may dégg. Man la su sànnee baaraamam daanu, su xeexee daanu, su bëree daanu, su toogee këram daanu, su jógee këram ñëw stade daanu, su paree daanuwaat si néegam. Xanaa kii moo war a daanu, Lamine. Lamine par naa si loolu, wax naa ko pare. Moom dégg na li ma ko wax, dina ko dégg. Man lu mu def daanu ci kàttan suñu borom, incha Allahu. Bu waxee sax daanu. Non, non, dañ ko ne demal daanu ñëw. Daa toppaate te man dañ ma topp bokkul nag. Bu amee match nul day jël, bu amee défaite day jël, victoire soxlawu ko. Man victoire rek a ma arrangé. Parce que combat bi daa am lu may fàttali, combat bi damay fàttali sama combat ak Bofit. Am na booy yoo xam dañoo doon instant nii dem daara ja, Yàlla xam na li may wax nii. Sama combat moo fi bàyyi, kon lan laa war def man? Su ma waa koñ muy maire yi ñëpp, àdduna ñoo ma yéene ndam, parce que app bi jot na.
Si kàttu suñu borom. Waaw, app bi jot na quoi. Pour ma dem ca kaw a kaw. Te bu soobee si kàttu suñu borom, le 12 dafay xew yëpp maa koy def laa la wax. App bi jot na de. Waaye man ku bëri mën naa ni kaani nga naa ma xeex, man damaa ragal loolu, loolu ma neex na xeex, bu xeexul ma duma ko daan ko laa na xeex. Waaw. Waaw, na xeex. Woo ma ci xeex, ñàkk woowu ma ci xeex, bëgg xeex xeex, bañ xeex xeex, dana xeex. Waaw. Kan moo war a duma ku dul man? Gaynde kéwél kay bu ñu dee si àll kan moo war a fàdd morom bi? Ah, am na question yoo xam ne boo ko laajee toon nga sa bopp. Man la am na question yoo xam boo ko laajee toon nga sa bopp. Diggante gaynde kéwél bu ñu dee si àll nu muy demee, kuy laaj kan mooy laaj? Non, loolu mun ne munoo ji gerte dugub sax. Kon jeex na. Lamine, 2005 ba 2014 lu ñu teg fii yëpp dama koo jël. Man bëri naa 167 5 167 tournois Lamine, 167 tournois, 5 défaites, 7 défaites laa ci am, 167 tournois. Barki démb rek li xew Gambie réeru la, damaa mën a bëri. Déggoo li ma la wax, 167 tournois. Déggoo li ma la wax, jamono ñoom mbañik maa ngi ca biir, damaa teel a nekk xale, teel a dugg ci biir gars yi di mbapat. Grand Yoff àll bi foo ay Ibu Jaane laga ñoo ñëpp jaarale ma leen yoon. Kon kii mënu ma jaaxal te ñi ma nekk sama écrit lépp a ngi fa. Waaye damaa ragal loolu. Man déggoo li ma la wax, comment bañ ma ci xeex, bañ ma ci bëre laa la wax, lu mu indi neex na ma. Xam lu ma intéressé si moom dafay daanu daanu rek. Waaw, parce que daa toppaate. Xam yow ku jóge ci defet niil defet niil, man ma war a yéeg sama ko nga naa ma kër ga kii yee lamb boole wuñ de, dama war a yéeg di xaar samay morom te ma leen xaar ñu bëri bàyyi ma fi kase.
Li nga wax dafa leer, dafa jóge ci defet, jóge ci niil, kon instant bi la gën a dangereux.
Ah.
Instant bi la gën a ñàng.
Akamaa neex, bëgg naa lool. Loolu lay askan di xaar ci moom parce que comme amateur la. Waaw, loolu la ñuy xaar ci moom.
Moo nga bëgg mu gën a ñàng.
Waaye déggoo li ma la wax, nas daf poobar ak laaj man ma mu yeboo mu pare. Gars yi wax naa ni mu indi ma tard, indi ma soble, lépp luy saf safal di safal ba ndawalu kéwél. Xam nga dafa xaw a kii, xam naa kii woo ko ñamoo ko nag. Ah, kéwél luñ koy def lu jëriñoo ko. Gaynde la kenn mënut a lekk, da ngaa ko gis koy lekk gaynde. An kay boo duggee àll Casamance wala Mali Guinée ñu may xa yow xam nga man lekk naa ko Conakry, xanaa lekk naa ko Conakry, lekk naa ko Bissau. C'est des lambu, c'est des lambu. Lamb moo baaxul lépp, mbër day saf sap. Xam nga sama ko laaj bi mu ngi naan cirib cerab. Ah, c'est bii dafa niin. Xam nga affaire moom boo ko lakkee noonu sax day niin, day toq. Mi ngi toq de. Waaw, dafay toq. Waaw, gars yi dégg xam nañ slogan boobu, day toq de. Diwlin moom ndawal bu bëree diwlin rek toq. Ah, te xam nga diggante gaynde ak kéwél moom. Waaw. Allahu akbar. C'est seen kii bi ban topp ngeen si daf seen site bi deux Cheikh Modou Kara Mbacké nooree ni. Ah, barke borom Kara si la. Ah Lamine, déggoo li ma la xanaa ki lay laaj naa la topp lan ngeen comme lamb jeex na, bu ne laa tap sama tànk mu mëkkal ko suuf. Déggoo yaa ñàkk kaay mëkk suuf sël kii day mëkk suuf dana ah. Ah waaw, mëkk suusal la. Déggoo li ma la wax, su neexee laax, su ko neexee ñu ma jox sama tànk mu téye, ma téye tànkam ñuy foo dem xoola soo si ba Louga Ndar ñëwaat bu doole ba nit bare pare na man ko tëddal fii. Kéwél fu ma neex lay tëdd si kàttan suñu borom. Waaw, boo déggee ma wax lii sànq ba léegi maa lay déggal naa la app bi jot na. Déggoo ma la dañ maa yónni yàkkamti ma. Li ma am ci làmb ji mosuma ko am ci làmb. Billaahi, li ma la wax lu leer laa lay wax. Suma koñ dañoo jug, amul kenn ku jugul caaroy muy mbër yëpp, bépp autorité ñoo ma jël en charge. Damay jaar sax romb ay maire ñu naan ñaq yàlla na yàlla may ndam. Am ñoo xam ne xamuñu ma, seen doom mooy di fàq ñëw sama kër jouru làmb ñu may ñàkk. Kon nan laa war def? Moo tax toll si moom nit fu mu naan nit maa ngi liggéey, waaye boo ma xoolee ni ma gisee woon ak ni ma gisee te xam ne ñaq beneen ñaq la. App bi jot na. Waaw, samay morom dem nañ bàyyi ma te du yoon.
Xam nga sànq ma laaj sama palmarès 21 combat, da ngaa tiit. Caare nag dañ ma yónni yàkkamte ma yor 21 combat, lamb ji am nu muy doxee. Man Yàlla suturaal ma, amateur yi bëgg ma. Ku doon jooy supporter si ñàkk jariñu si kàttan suñu borom, le 12 une heure ma feesal stade, man maa la li te bu gën a jege di nga fi ñëw gis lu garaaw loo xam ci open press le 8 ma toj fi.
Samp jaaga xeex si 5 minutes su la ci woowee, ndax dégg nga wala doo?
Na doon 250 000 ñu dóorante ko. Déggoo li ma la xanaa guerre si jàmm lañ koy préparé. Sànq ba maa lay junj waaye déggoo ma. Toltu ma fu ma naan nit maa ngi entraîné laa. Su ma xëyee naa def li ma war def, su ma demee ba ñëw naa defaat li ma war def, su ma ñëwee tëdd ba heure bi naa defaat li ma war def, parce que xam naa amul kenn ku may wax sax mooy conseil, parce que app bi jot na. Kii li ma boole moom le 12 dañu xam ñàkk jën fan la war taxaw.
Ki tëgg làmb ji Xaadim Samb.
Waaw, li ma waxoon nag bu njëkk laay waxaat ci moom. Man su ma gannaaw waxoon nag moom bu njëkk bi am nu wax ak moom, mun ko ñàkk jariñu sa doom la. Li nga def ci làmb boo soxlaa ñàkk jariñ da lay yomb. Man dama koy wax saa su ne, man dama respecté journaliste, respecté amateur, respecté supporter, respecté sii di ngeen gis, parce que waa axlu làmb, parce que axlu làmb sax jaay ko crème yeeg bisaab yeeg boisson yi sax si lañ bokk, parce que la nga def da ngaa jóge fu sori ñëw fekk si ma. Kon lu waral loolu cër la. Kon man na laa def dama war a accueillir. Moo tax làmb ji ma jëm nii bëgg naa si bépp amateur, kontaan naa si amateur yi. Paa bi nag moom lii mënut a ñàkk, Père Khadim Samb mënut a ñàkk. Te bu soobee Yàlla li ko dugal si làmb ñàkk jëriñ, parce que bi muy deuxième mu tëgg ma du ko rëccu. Réussite totale laa koy wax, làmb ji am si jàmm, egg si jàmm, mu bañ a am benn dog-dog, parce que ku tëgg ku ne am na loo yaakaar. Kon Yàlla bu Yàlla tas yaakaar muy ñun ñu siy bëre ak moom. Waaye man nag rawatina nag man mi war a bëre foofu tamit ak samay ñaari booy, muy caatu yëmbal, Yàlla na ko Yàlla may ndam, meng mboora, Yàlla na ko Yàlla may ndam, man ñàkk jariñ, Yàlla na ma Yàlla may ndam lu sedd guy, waaw. Waaw, li ma wax waa Thiaré damay njëkk rek rendre hommage sama waa ji quoi, parce que muy Amath Kaani mi ikir Thiaré mbooloo la nekkoon, tey daf ci ñun lu bëri, ah daan bàyyi yitteem yëpp ngir ñun suñuy bis. Yàlla moom ko we korte daaw daaw korte daawat jéga daaw ah daaw xam nga. Kon kooku manqué na xam ne gaa mi ànd ay mbokkam nañu xam ne tamit képp ku làq si ginnaaw te bokkoon si ñun làmb ji yow laa koy bëre, te su soobee Yàlla damay am ndam tuddee muy sama yaay ji Papa Alpha, Papa Alpha Combaan xam nga aussi ak géy bi bokkoon si ñun sang mbay xam nga. Yàlla na Yàlla xare àjjana Amath Kane, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana barki borom Touba. Jóge ci loolu nag ñëw nag xam nga waa billaahi di wax nag xam nga waa croisement Tëli Diallo nañu jug, kontaan naa ci ñoom muy waa xam nga kalandoo yeeg super yi fa nekk xam nga ak Jean Jean xam na lépp moom mooy loolu ak ñoom laay géey ñëwaat fii nag xam nga ñëw sama waa koñ du ma leen fàtte mukk, kontaan naa ci ñoom. Li ñu doon def ay kermesse yëpp di boobu yëpp pour bis bi lay tax ñu ngi leen jéggalu, bu ñu amee ndam rek mu jeex te dañ ko def. Ma fiyaa xeer bi booy ba nga ko fàttali gis nga ma fiyaa yi nekk fii bëri xam nga xeer bi moom mooy loolu te yooyu ay xale ndaw lañ, ay 13 ans 15 ans. Waaw, di sant nag waa Kaolack, Ouroul, Kaba Tooki, Sibassor, Ngexo, Fass Barigo, Gañik, bàyyi ma foofu yëpp di jëm ba si Casamance nag, Bignona, Kafountine, Ziguinchor, Barandaama, gaa yi foofu sant naa ñëpp. Waaw, ba Tooboor xam nga waaw loolu après la. Waaw, di sant waa Touba gi yëpp, Bawol muy Touba, Diourbel, Mbacké xam nga ñëw si Bawol, Bambey Séeréer, Bambey Taax, Njee Ngom, Kaba, Medina Sarr xam nga ñëw si Kees, sama famille, samay mbokk yi nekk foofu tamit aussi. Di sant nag monsieur le maire Coumba Ndoffène Fall, maire commune Diamaguène Sicap Mbao ak bépp autorité ba nga xam si maanaam yaa ngi fii. Di sant nag goxu Thiaroye mbër yi fi nekk yëpp. Bu ko defee Tigre gis nga ko tey moom mu ngi daj des ay coono xam nga mooy loolu. Waa di sant na xam nga waa diaspora bi muy ñoom naati trompeur nongolo bu Grand Mouride, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax parce que ab action la quoi moo tax parce que tax àdduna amul solo. Dama wax démb benn vocal mi ngi ak man mun ma ñàkk jariñu ñi ma bëre te yow maa ngi nii bëre yow ñaari yoon yow rek laa ciy dégganteel dañuy waxtaan ci lu bëri. Mun ma ñàkk jariñ bu démb doon tey du ma bëre yow parce que ku la xamul rek mooy wax sax si yow yenn yi, waaye bu ñëwee ba toog yow xam ne àdduna amul solo. Waaw, maa ngi sant nag groupe WhatsApp yëpp yi ma bokk nag parce que dañu may xeexal moo la. Di sant nag waa Ndakaaru, waaw, di sant waa Caari géeg Lamine Caare dañu maa yónni yàkkamti ma. Maa ngi waaw maa ngi ñaanal Baba Jaxal nag tumaane xam nga Darago numéro 2 xam nga ak Xaysar. Waaw, di sant nag waa Caare mbooloo bàyyi ma waaw fàttewu ma leen quoi muy roon kostu xam nga trompeur waaw xam nga waa safala Fall ma koy tudd sax sama xol day seet ba xam nga mooy loolu. Waaw, maa ngi sant nag Caare yëpp.
Waa salle bi, sant naa leen, gërëm naa leen.
Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie, mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom, fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee, mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application TapTap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochain transfert. Sa tëtëtët, Tap Tap Send daal mooy bomb.